Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama jébbalu ak sama cofeel ak sama sopp ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuba Xaadim Rasul. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, te di ko sàkku ci yéen. Ñu delsiwaat tey nag waxtaan ci wàllu wér-gi yaram, wérug yaram, li ñuy tudde sixatul jismi, la santé du corps. Ñu indi nag tey ñett mbir yoo xam ne ci lañ bëgg a waxtaan te tënk ko, muy lu jëm ci wàllu ndoxum siiti, ak lu jëm ci hémorroïde, ak lu jëm ci colopathie, insha Allahu taala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu njëkke ci bi nga xam ne moom lañ tuddee colopathie, muy alxooloon. Waaw, alxooloon alxasabi mooy butit gu mag googu nga xam ne mu ëpp ci butit yi. Ginnaaw bi nit ki jëfandikoo aw ñam, mu jaar ci mbàq gi, mooy mbuus gi def ñam wi, jaar ci butit yi ba yaram yi jël li mu war a jël, soxla ko, togg ko, la des war a génn, mooy jaar ci butit googu. Waaw, mooy jaar ci butit googu. Butit yépp bu ñu dajaloo, am na fu benn turu bu ñu jaar ñëw sampe ci butit gu mag googu. Butit gi tàmbalee fii ci weenu càmmoñ ci suuf, foofu butit gi tàmbalee wàcc wàcc, defaat benn tere ci kaw, yéeg ba tolloog côté ndeyjoor gi, ci weenu ndeyjoor gi, xaw a jug tuuti, wet googu moo xaw a sut tuuti, wàcc moom tamit jëm ci suuf. Nga xam ne nit ki buy dem wanag foofu lay jaar. Butit googu ci suuf, bu nit ki am hémorroïde, foofu la hémorroïde bii di dal. Moo tax ñoom ñu xaw a nuroo te bokkunu. Lépp loo gis dafa am classement, maanaam classement. Tawat yi dañoo bokk, dafa am, mën ngaa lim 10 feebar ñu bokk benn ndey. Waaw, 10 feebar yoo xam ne yëpp benn la. Nga gis ñetti feebar yu bokk, nga xam ñoo bokk benn cosaan, comme ñu amee ci garab yi, amee ci nit ñi, taw itam noonu lañ mel. Waaye butit boobu dafa tàmbalee ci wetuk ndeyjoor, wetuk ndeyjoor gi la tàmbalee, wetuk ndeyjoor gi, ci wetu ndeyjoor bi la tàmbalee. Butit yi nga xam ne ñoo jokkaloog mbàq gi, nga xam ne ñooy reesal ñoo mbàq gi, am nañ benn tur boo xam ne moo ñëw sampe ci butit googu ci wetu.
The latest weather forecast app for 2023. This app not only has satellite cloud images, can predict the weather conditions for the next 30 days, but also can locate
Ndeyjoor gi foofu la tàmbalee, foofu la tàmbalee, defaat benn turu, yéeg ñëw ci wetu càmmoñ gi bokk, xaw a sës ci wenu càmmoñ bi, xaw a jege xol bi tuuti. Bu dee ci ñaari wet yi, butit gi côté càmmoñ gi ci sës ci xol bi, foofu la gën a yéeg ci côté ndeyjoor gi. Côté ndeyjoor gi dafa xaw a rës tuuti. Waaw, dafa xaw a rës tuuti. Butit gu mag googu dafa tàmbalee ci côté ndeyjoor gi, mooy côté bi res wi nekke nit, côté bi resam di nekke, mooy fuwaam wet gi muy nekke ci suufu ween wi, foofu la butit gi tàmbalee, taqaloog butit yu ndaw yi. Nga xam ne li war a génn lépp ci butit ndaw foofu lay jaar, di wër, di wër ba dugg ci butit gu mag googu. Butit gu mag googu nag dafa ñëwaat ci côté càmmooñ gi, yéeg tuuti, xaw a sës ci xol bi, xaw a gën a jege foofu bokk, door a wàcc nag ñëw ci suufu naq bi, wàcc ci suuf. Nga xam ne nit ki buy dem woon nag, butit gu mag googu moom mooy réservé lépp daanaka. Moo tax ci wàllu science, borom xam-xam yi wax nañu ne.
Butit googu mën naa def 13 kilo ci ay desit. Moo tax nit mën naa toog 8 fan du dem wanag, te teewul muy lekk ak di naan. Gis koo xam ne 3 fan lay toog, gis koo xam ne 5 fan lay toog, demul fenn. Moo tax bu demee, bu feebaree ba feebar, bu demee ba yàgg, nga gis nit ki xel mi tàmbalee teey. Bu lekkee rek xel mi teey, ndax dafa fekk ne bi butit gi wii di wut dafa fees. Butit googu bu amee feebar, dafa am ay màndarga yu muy def ci nit. Waaw, dana dem ba nit ki bu lekkatee pour mu rees jafe-jafe la.